Mbokk yi, jërë ngeen jëf, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Benn waxtu jot nañu jukki leen xibaar yi. Li ci gën a fës, Magalu Tuuba gi ci atum ren ji jeex na sànq ak cérémonie officielle bi. Aly Ngouille Ndiaye, ministre de l'Intérieur, moo jiite délégation gouvernement bi ci teewaayu kilifa diine ya ca Touba, ci njiital xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké, jaare ci kaddu Serigne Bass Abdoul Khadre mi yore kaddum, daal di rafetlu liggéey bi nga xamante ni nguur bi def na ko ci màggal gi le, donte am na amoon na ay rëq-rëq ci seddaleb ndox mi. Aly Ngouille Ndiaye àdduna ci mu ñàkkum ndox moomu le, daa ngeen ko dégg ci biir xibaar yi. Màggalu Tuuba beek tiis gi ci yoon yi ñeel accident yi, 13, 14 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci bilan bi nga xamante ni ñu ngi ko nangoo ci sapeur pompier yi. Accident bi ci mujj nag ci suba la am ci booru 10 heures. Ab woto 4x4 bu jógee woon Touba doon ñibbi Jaksaaw, dëkk la bu nekk ca Kaffrine. Woto ba dafa këpp ci boy tolloog dëkk bi ñuy wax Mbadianeen. Chauffeur bi moo ñàkk bakkanam ca saasa, ñetta jës jëlee ci ay gaañu gaañu. Tey ji 18 ci weeru octobre ci la ñuy màggal bés bi ñu jagleel wàllub ménopause. Daje ñan ci ak ay soxna yuy nettali li leen ni leen ni feebar bi di def ak it gët gi ñu leen di xoolee ci société bi. Nawet bi ca Fatick, dugub ba ñor na ba am na sax ñoo nga xamante ni ñu ngi tàmbali góob gerte ba des ak yeneen i meññaf yi ci yéen kaay lañ koy jeexale.
Barthélémy Ngom.
Abdou Thiam moo fare ci machine yi. Ñu dem ci Touba. Mohamed Diop, nu ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay fay, Barthélémy Ngom, di nuyu ñëpp.
Màggal gi jeex na ak cérémonie officielle ga fa doon am sànq.
Tàkk la def gannaaw bi nga xamee ne kon cérémonie officielle am na. Màggal gi édition 2019 jeex na tàkk. Kon ci résidence Khadim Rassoul lañ doon amal cérémonie officielle bi. Ki ko doon présider di ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye, ci teewaayu xalif général des Mourides Serigne Mountakha Bassirou Mbacké. Ci bi muy jël kaddu nag, Aly Ngouille Ndiaye nuyu na bu baax a baax xalif bi, waaye tamit rafetlu position bi nga xamee ne am na ko ca bi ñuy inauguré Massalikul Jinaan ci 27 février atum 2019 ak réconciliation, maanaam joxante loxo bi amoon na diggante Abdoulaye Wade ak Macky Sall, te moom xalif général des Mourides mu sooke woon ko. Magnifié na tamit, maanaam rafetlu participation bi nga xamee ne président de la République Macky Sall am na ko ci liggéeyu Masalikul Jinaan. Participation boobu mën nañ ko xayma ci 12 milliards, 7 milliards ci li nga xamee ne moom mooy mbirum assainissement bi ak 5 milliards ci dindi lépp luy taxe ci matériel bi ñu doon liggéey li nga xam ne mooy jumaa ji. Président de la République amal ko ci li nga xam ne mooy mosquée Masalikul Jinaan. Atum ren nag, Barthélemy, màggal gi xawoon na métti lool ci ñi nga xam ne ñoo ñëwoon ci diwaan bu Touba ndax ñàkkum ndox bu tara tar. Moom gouvernement bi, Aly Ngouille Ndiaye wax na ne dina jël ay matukaay ngir saafara bu baax a baax question bi ni mel laata màggal bu déwén. Ni nga ko waxee sànq noonu la amee. Serigne Bassirou Mbacké Abdoul Khadre wax na mbégte bi nga xamee ne xalif bi am na ko ci taxawaayu gouvernement bi. Màggal bu 2019 nag jeex na tàkk ci atum ren, ñuy xaar édition bu 2020 incha Allah, Barthélémy Ngom.
Jaajëf Mohamed Diop. Loolee nga wax, kàddu yi ministre de l'Intérieur yëkkati ñeel ñàkkum ndox mi ci bërëb yu bëri foofu la ca Touba. Moom nag kàddu yooyu lañ leen di dégtal, ndaxte moom Aly Ngouille Ndiaye nee na danañ yeesalaat réseau hydraulique boofule hydraulique ba fa Touba ba noppi taxawal benn daarab moderne moo xamante ni daf ci koy jagleel wàllum métier yi. Ñu teewlu ko.
Président Macky Sall bi mu fi ñëwee fan yi ñu génn, wax na la ne jox naa ndigal samay jëwriñ pour ñu gën a farlu ci liggéey bi dëkk bi laaj, rawatina lu jëm ci wàllu ndox, ci wàllu assainissement, ci wàllu courant. Ma taxaw tuuti ci wàllu ndox bi, ndax ren guléet 30 forage tàkk na dëkk génne ndox mu bari, ndox moo xam ne bi normalement war naa mën a màndal Touba ak i ganam. Waaye loolu lépp terewul ñu gis ay jafe-jafe ci wàllu ndox bi. Am na gox yu amoon problème mu ndox, dama nekkoon fii ci fan yi dund ko ak ñoom. Sëriñ bi ko président yégee, mu nañu jot na ñu saytu réseau ndox bi. Bu ñu waxee réseau ndox bi nag, tuyaux yi ci la bokk. Bu ñu waxee réseau ndox bi également, château d'eau yi ci la bokk. Jot na it ñu xalaat wuti ndox ci yeneen bërëb yoo xam ne am na ndox mu neex te soriwul Touba, mu jëm Sadio wala Touba Bogo wala Xatali. Xalaat it ñu yeesal yenn forage yi nga xam ne yi commencé na yàgg. Loolu lépp nag neewoon na bu màggal gi weesoo nañ ci taxaw. Bu neexee Yàlla, solution yi ñu muntu trouver danañ ci ànd ak yéen. Ci wàllu assainissement, sëriñ bi, daanaka ren ñu ngi catal nawet bi, waaye kenn ku ne xam na ne déwén ak gannaaw déwén màggal gi ci biir nawet bi la ñuy fekk. Président ne nañ taxaw également trouver solution pour que taataa yi ci dëkk bi.
Mu daal di fiy jógee.
Mu nekkoon Aly Ngouille Ndiaye, jëwrin gi ñu dénk kaaraange biir réew mi, gannaaw ba mu doon présider cérémonie officielle ga ca Touba. Aly Ngouille Ndiaye ci micro suñu ndaw la ñu fa yëbal, gërëm leen Mohamed Jojo, Babacar Fall ak mboolem envoyés spéciaux yu rajo Futurs Médias ci liggéey bi nga xamante ni def nañu ko ci màggal gile. Dañ ciy des ndaxte ci kanam tuuti rek bu ñu tàmbalee julli foofu le ca grande mosquée ba, julli googule daañu leen ko dégtal en direct ci rajo Futurs Médias. Ñu ngi nekk rek di xaar ñu tàmbali julli ga, su ko defee ñu dégtal leen ko. Màggalu Tuuba beeg tiis gi ci yoon wi, accident yi rawatina 14 nit ñoo ci ñàkk seen bakkan bu ñu sukkandikoo ci waa sapeur pompier. Accident ci waa sapeur pompier ni nga xamante ni daal ne ñu def nañu lu toll ci 134 sortie ci yoon wi ngir di wallu ji ay nit yoo nga xamante ni dañoo amee accident. Ñu teewlu ci capitaine Mamadou Diagne, mooy ki yore wàllum xibaar yi, wàllum information foofu la ca brigade nationale bu sapeur pompier, ci jokko beek Fatima Tali.
Pour accident de la circulation yi, am nañ 134 ci sortie. Ci biir fan loolu, am nañ ci 438 ci ay victimes. Ci ñooñu am na ci 13 yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan. Incendie yi génn nañ ñetti yoon. Pour ñi nga xam ne dañu feebar ci mbedd mi, am nañ ci 39. Pour accident yeneen yi nga xamante ne bokkul ak circulation, am nañ ci 20 sortie ak ñett. Te ñooñu am nañ ci 24 victimes. Ci 24 yooyu am na ci ñaar ñoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan. Donc yeneen opération yi nga xam ni mooy assainissement et tout, am nañ ci 13 sorties. Def nañ aussi 57 ravitaillement en eau, mooy 57 ñu distribuer 354 ci mètre cube bu ndox. Donc buñ koy xayma total général, maanaam lépp li nga xamante ne ba fii ñu toll nii moom lañ defagum ci màggal bi, am nañ 272 ci sortie. Lañ ci am ci victime yegg na ci 514 ci ay victime. Ci biir victime yooyu am na ci 15 yoo xam ni dañu ñàkk seen bakkan. Bu ñu jëlee bis boobu ci année bee passé, ñu ngi tolloon ci 15 yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan. Ren aussi ñoo ngi toll ci 15 yoo xam ne dañu ñàkk seen bakkan.
Mu di bilan bi nga xamante ni sapeur pompier def na ko, jaare ko ci kàddu capitaine Mamadou Diagne mi yore wàllum information bi ca brigade nationale sapeur pompier. Jàpp leen accident bi ci suba fi nga xamante ni moo di woto boo bu bàyyee ko woon Touba doon dem Jaksaaw, woto 4x4, woto ba dafa këpp ci yoon wi ba fay tolloog dëkk bi ñuy wax Mbajaneen ne ca Kaffrine. Chauffeur ba moo ñàkk bakkanam ca saasa, ñetta jës jëlee ay gaañu gaañu yu metti ba ña nga ñu yóbbu ca hôpital régional bu Kaffrine. Mu ndib xibaar bu nu nangoo ci suñu ndaw la foofu la ca Kaffrine. Grand Magalu Touba bi daanaka nag amoon na ay mécaniciens yoo nga xamante ne ay volontaire lañu woon di defar oto yi panne te kenn du leen fay dara. Ca Kaffrine moom ñu jàpp ne defar nañu lu toll ci 100 woto yoo nga xamante ne seeni borom fay ñu dara, donte sax seen moyens yi taxu koo demee noonu. Ñu ànd ceeg Omar Ndiaye.
Kuréelu mécanicien yi tuddee seen bopp Revas desuñ gannaaw ci màggal gi, ndax jot nañoo amal ay dépannage ci woto yi paan yi nga xam ne jóge nañ ci gox yi fasantikoo yi wër diwaanu Kaffrine, rawatina yéen yi jóge ca Gambie ak yu jóge ci penku Kaffrine. Jarga Gueye moo di seen président.
Am na yu jógee ci côté oriental bi, am na yu jógee ci côté Gambie bi zone bi, am na yu jógee côté Nioro, parce que ex yooyu ñoo croisé Kaffrine. Moo tax ñun ñëw sax ci croisement bi ci gare bi di taxaw foofu, nga xam ne nii boo génnee ci côté Nioro bi da ñuy gis, soo génnee ci côté oriental bi gis ñu, soo génnee ci zone Gambie bi aussi gis ñu.
Lu jege 100 oto yoo xam ne dañoo jot a paan, jot na leen la saytu ci 3 fan yi.
Li ñuy faral di gën a paan mooy frein, bari na ci, ak chauffage, parce que am na ci oto yu bëri yoo xam ne nii seen déclencheur yi bu tàngee day taxaw ñuy chauffé. Électricien daal am na ci liggéey, mécanicien am na ci liggéey. Am na yuy panne ay pompe à eau aussi, parce que am na boo xam ne nii Jim Ñas mu ngi yónnee benn xalem léegi ba Mbar, mu ngi dem dépanner ji ko foofu.
Liggéey bi nu mel nag ñu ngi ko amal gannaaw bu ñu dajalee seen i tuur ak yenn bàyyi defal Yàlla yi nga xam ne jot nañu yëkkati seen koppar dimbali leen. Naam nag am na ay jafe-jafe yu ñu jànkoonteel.
Parce que su fekkee ne dañ bëgg bu añ jotee ñu dem añi ñëwaat, liggéey bi du dox. Mais suñuy ndekki fii di añ fii, xale yi jeunes yi di fi fanaan, jeune ouvrier yëpp fi la ñu fanaan. Ñun li ñu cotisé ren mën na 200 000 wala 250 000 yoo xam ne jeunesse bi Ak ñun mag ñi ñoo koy dajale. Mais des fois nag ñoo am ñu sponsorisé. Transport lañ gën a am problème, parce que fi ne ni boo paanee, xam ne ni dafa sori comme Mbar, pour lu la fa yóbbu day nekk problème. Mais nag léegi suñu moto Jakarta yi ñu yor ci la ñuy jàpp.
Liggéey bi ni mel, ñu ne ñoom daañu ko fas yéene wéyal su màggal gi weesoo ba am 3 fan ngir gungewaat pèlerin yi ñu mën a yegg ci seen barab. Kaffrine, Omar Ndiaye, RFM.
Omar Ndiaye, ñu waxaat ci accident bi nga xamante ni doon naa leen ko junj léegi, benn woto 4x4 boo xamante ni dafa këpp fekk mu jóge woon Touba dem doon dem ca Jaksaaw. Mu ngi këppoo ci fay tolloog dëkk bi ñuy wax Mbadianeen ca Kaffrine. Sànq maa ngi wax ne chauffeur ba ñàkk bakkanam, waaye demeewu ni. Ka ñàkk bakkanam mooy kenn ci ñi ñëwoon si biir oto bi. Chauffeur bi dafa perdre contrôle oto bi. Loole noonu la daal def oto bi këppu. 11 simili moo bootu ci benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi. Tey jii 18 fan ci weer wi, weeru octobre, ci la ñuy màggal bés bu ñu jagleel ménopause. Ménopause nag di wopp ba feebar ba nga xamante ni dafay dab soxna yi bi ñu demee bay toll ci 40 at. Maanaam daal buñ ca yeggee rek, bu la ménopause dalee, dootoo mun a am doom. Daje nañ ci ak ay soxna yu ñuy nettali nu ñuy dundee feebar bi ak gët gi ñu leen di société bi di xoolee. Ñu ànd ceeg Umu Kalsum li.
Yaram bi de day tàng ba pare da ngay naqari deret.
Nii la ménopause bi di feeñee ci yaramu ndaw si ñu dajel. Mu nekk benn situation boo xam ne yeneen jigéen yu toll ci étape bi ñoo ngi koy dund. Ndaw si le dafa jàpp ne famille am ñoo war a njëkk a comprendre li muy dund ba noppi daal di koy jàppale.
Yow mi nga xam ne yaa ci jaar, nga wax leen li nga xam ne moom lay dikkee, méttitu bopp yi, tàng tàng xol yi ak tàngaayu yaram yi, noonu lay mel, di leen soulager daal. Mais yow mi koy dund di nga ko xam, mais ñoom ñi nga dëkkal ñoom duñ ko xam.
Beneen ndaw suñu jot a daje ci tali bi, moom waxul turam, waaye dafa xamle ne rek saa su ne day dem ci médecin bi ngi wut ay médicaments yoo xam ne dina ko mën a jàppale ci wàññi métit bi.
Dama sonn de, affaire bi kay sonoon na. Yaram bi day tàng jër ba pare yaram bi jaxasoo di métti. Sama bopp bi day métti bay bëgg a dee. Foofu lay commencé nag.
Paa bii di Ndende Ndiaye, ñu fekk ko ci buntu këram, moom dafa jàpp ni des fois du mën a comprendre sax jabar ji ndax ay façon wam, waaye dafa jàpp ni période ménopause bee ko waral.
Comprendre leen, loolu moo si xam ni luy passé la rek. Waaw, loolu la mënul ñàkk. Dañuy changer sax wexat, da lay xaw a jaaxal quoi, mais nag da ngay comprendre, da ngay muñ rek.
Serigne Gueye jàpp ne lu normal la, ba tax na mi ngi woo góor ñi ñu dawal yërmande ci jigéen ñi.
Boo mënul benn moment, mënul tout, mais c'est normal nga am benn mental, da nga koy jàppale. Góor ki yaa ko war jàppale. Waaw, ànd jóg ak daanu la, c'est pour la vie. Bu Yàlla booleeg nit, vraiment da nga koy taxaw, quel que soit les circonstances.
Bëri na ci ay jigéen yoo xam ne saa suñu tolloo ci période ménopause, njaboot gi duñu comprendre nañuy doxee, nañuy waxee ak seen wàllum wérgu yaram. Tey ci bés bu ñu jagleel ménopause, yile jigéen leen rek la ñuy laaj njaboot gi mooy ñu gën leen a taxawu, jàppale leen ci étape bi nga xam ne jigéen bu nekk dina ci jaar.
Waaw, mu di ménopause moom jigéen bu nekk dana ci jaar, ba tax na ku ci nekk rek ñu jàppali ko, ndaxte sëy moom noonu la, bu kenn amee problème, keneen ki war na ko mën di taxaw. Leneen nay wàllu wér-gi-yaram ak feebar bi di sibiru nga xamante ni nemmeeku nañ ne bari na lool ca Kaffrine. Koungheul nag moo ci gën a sonn, ba tax na autorités yi jóg nañ ne daal dañoo bëgg def seen kéem kantan ba fexe fa jëlee feebar ba. Ñu teewlu kii di docteur Moustapha Diop, mooy médecin chef région bu Kaffrine, ci jokkoo beeg Oumar Ndiaye.
Hivernage bi daanaka jeex na. Li ñuy wax paludisme grave commencé na jóg, te buñ ko xaymaa bu yàggul fin 2018, dañ gis ni Kaffrine bokkoon na ci région yi nga xam ni fi la sibbiru bi gën a méttee. Ñu bàyyi xel bu baax sibbiru, ndax bokk na ci yi nga xam ne feebar la bu nga xam ni mi ngi sonal askan wi fii ci Kaffrine ak ci Koungheul. Waaw, bu 2017 ba 2018 da nga jógee ci 6 pour 1000 dem ci 12 pour 1000, maanaam dafa mel ni dafa jóge ci benn dem ci ñaar, dafa gën a métti. Mais nag bu yàggul joxe nañ ay moustiquaires, ay sànke ci région de Kaffrine yëpp ak ci département de Koungheul. Mais également aussi am nañu benn plan de riposte ba nga xam ni ñun ak waa programme Palu ñoo koy defandoo ak partenaires yi ñu ci jàppale pour en tout cas xeex sibbiru bi ci région bi, mais également xeex sibbiru bi ci département de Koungheul.
Docteur Moustapha Diop, médecin chef bu Kaffrine. Doon naa leen ko junj ci bopp xibaar yi, nawet bi ca Fatick daanaka mu ngay waaj a jeex. Dugub ja ñor na ba jamono ji sax am na ñoo xamante ne ñu ngi góob, waaye nag gerte gi moo des ak yeneen i meññeef. Aminata Goudiaby.
Ci village Mbine nga xam ne sorewul dara commune bu Fatick, baykat yi ñoom fi mu ne mën nañu.
Ñu wax ne ñi góob dugub ji nji mu njëkk mi nag ñu ni ñor na ci boo demee ci tool yu bëri. Ibrahima Dieng moom sax nee na fi mu ne gerte gi daanaka li des mu ñor bëreetul, moom ab baykat la.
Béy naa dugub, béy naa gerte.
Fi mu ne dugub bi ngeen ñor na?
Waaw, fi mu ne nii moom ñor na moom. Non, dañ koy daaneel fi mu ne nii. Non, góobaguñ ko moom. Non, dañ koy daaneel ba pare góob ko.
Gerte gi nag?
Gerte bi moom des na moom. Waaw, gerte bi moom des na. Bu tawatul tamit dina ñor moom.
Na daal.
Ah waaw, tane na moom, alhamdulilah moom.
Góobum dugub gi itam noonu la amee doole ci village bi ñuy wax Ndofane te féete ci commune bu Diouroup. Diomaye Sagne nag ni ren daa mel ni mbay mi nar naa tane.
Taw bi moo tax moom gerte gi mën a ñor bu baax taw bu mujj bi. Waaw, parce que taw bu mujj moom arrangé na ko moom.
Arrangé na bu baax.
Waaw, arrangé na ko bu baax quoi. Moo gerte geeg dugub bi daal arrangé na ko moom, wax dëgg Yàlla. Daa xel daal dalagum na daal.
Waaye nag moom li mu nemmeeku mooy li ñu amoon daaw ci dugub ak gerte ren ji mënuñu koo am ndax ni taw bi demee woon.
Ni mu waroon a mel na du ko mën a mel parce que xam nga nawet bi ni mu départ première bi la quoi. Demoon nañ ba ni mu saxee sax bi rafet na trop. Mais ñu dem ba ci biir affaire bi commencé di wow. Dugub bi ñu mujj ko jiyaat. Xam nga dugub moom boo ko jiyee premièrement bi ba nga dem ba mu wow nga dellu ko jiyaat rek, Yàlla rek moo la mën a dimbale foofu rek.
Babacar Faye nag moom ci village bi nekkee ci yoonu Ñaaxar te tudd Mbaan la dëkkee, nu ni mel la xalaatee moom itam.
Duñ ko li ñu amoon daaw moom duñ ko am ren, déedéet. Du gerte du dugub. Taw bi moo xaw a yéex taw bi parce que ñun ñaari yoon lañ jiw, dañuy jiw mu dee ñu jiwaat.
Waaye nag ci rapport bu mujj bi nga xam ne moom la ñu jëlee ci direction du développement rural, ñoom ñu ni ren ji récolte yi ñoom am nañu yaakaar ne dina baax trop. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Aminata Goudiaby. Sénégalais yi nga xamante ni commerçant sénégalais yi nekk ca Libreville fële ca Gabon, démb nag nu ngi doon manifester di ñaawlu taxe bu bees bu 150 000 bi nga xamante ni mairie bu capitale bu Gabon moo ko bëggoon teg seen kaw, taxoon ñuy manifester. Waaye dogal googule autorité ya ca mairie ba teg nañ ko ci suuf. Loolee gannaaw waxtaan wi nga xamante ni autorité consulaire yu Sénégal waxtaan nañ ko ak waa mairie bu capitale bu Gabon. Ci noonu la ñu def la ñu am déggoo ci mbir moomu la ñu teewlu député Abdou Ngaynde di député bu diaspora Afrique centrale ci téléphone beeg Alaaji Ndiogu Diène.
Dañu saisir ambassadeur bi. Ambassadeur dafa nekkoon à l'étranger, mais mu instruire autorité yu fa nekk, les agents consulaires, pour ñu jéem régler situation bi. Autorité consulaire yu ak association des commerçants des ressortissants sénégalais ñu nekk Gabon gisante nañ ak maire bi, waxtaan nañ ak maire bi ba maire bi jox leen ndigal ni ñu ubbi boutique yi. Situation boobu nag du dem barka demu la commencé. Am nañu nag crise économique amee ci réew, dañuy wut voies et moyens pour ñu am xaalis. Su fekkee ni soxla nañu xaalis, am na ñeneen nag seen coobare bopp la ñuy dem ci boutique yi pour tëj. Xam nañu lu mel nu muy demee Afrique centrale. Waaw, léegi nag autorité consulaire yi ak association des Sénégalais yi daje nañu ak maire bi, waxtaan nañu mbir moomu moom nañ ko régler au plus vite. Dañ leen autorisation pour ñu ubbi seen boutique, ñu dem liggéey seen liggéey. Ñu doon ñëw di tëj seen boutique, wax nañ leen nañu bàyyi lu ñuy def.
Mu nekkoon nag ki nga xamante ni moo di député Abdou Ngaynde ci li tukkee ci waxtaan woowu diggante autorité consulaire yu Sénégal ak autorité ya ca Gabon gannaaw manifestation yu commerçant sénégalais yi doon def foofu la ca Gabon ngir ñaawlu taxe boobule. Ba tey gi ñu des ci biti réew ak doomu Sénégal yi nga xamante ni ñu ngi leen di bari na ci ñoom ñoo xamante ne ñu ngi leen di boom ca biti réew. Ñaar ci ñoom faat nañu leen ci benn fan niki àllarba fële ca États-Unis. Député diaspora Europe du Sud di Mame Diarra Fam di ñaawlu nag acte yooyu le. Leneen it lu muy ñaawlu moo di ñàkkum assistance autorité yu Sénégal. Ñu teewlu ko ak Malal Junior Diagne.
Am ci naqar lool. Non seulement man xajalewuma ci ki mu dal, du sénégalais bi, du doom ji ci ki mu dal la, mais sénégalais bu mu dal la. Mais yuuxu la boo xamante ne man Mame Diarra Fam toog naa ak président de la République ni ko: "Président de la République, au secours, on nous tue." Je pense que sama yuuxu boobu noonu ba léegi amul gain de cause, parce que je pense que bis ba tey fii ñu toog, gouvernement bi dañu jàpp ni doomu yi ñuy rey ci àll bi ay doomu jàmbur lañ, mais nañ xool ni buñ dalee ci seen kaw rek mu metti.
Ci pexe.
Moi je pense que ku de nu mu la gisee na lay ëwale. Dee Yàlla rek moo koy sàkk. Bu Yàlla sàkkoon ni melentaan moo lay màtt nga dee sax, dina loolu dana am, ndax Yàlla moom bu muy sàkk dee, sàkk na ku ci nekk fan ngay jaar. Mais jàpp naa ni ñuy am ni mu nekkee nii recrudescence, gouvernement mun na ñëw teg ay waxtaan ak gouvernement yi nga xamante ne dinañu gën a mën a aaral suñu doomu bitim réew yi, parce que da ngay xool koo xamante ne day mer, parce que dee bi ma mujj am man en Italie, le kooku ki ko rey dafa ni dafa jëloon décision xaru. Bi mu jëlee décision xaru, nit ku weex romb na ko, brésilien romb na ko, am na ku ko romb, sud américain a yore doomam ci kuuloom ci mooy pousse pousse Romb na ko, mu xool ko mu weex. Idi Diène la fekk mu taxaw ci kaw lii, mu xool ko mu ñuul, mu rey ko ci ay balu fital. Ñu yuuxu ko fu nekk ba léegi kenn fekk ñu Italie sax ci gouvernement nañu ñoo ngi ci jàmm, na ngeen def nu wax bi xewee, nu mu demee, nu mu on ne nous demande pas.
RFM li ci yéenekaay yi.
Télémingom. Dal leen jàmm. Karim Wade installé waat na ab crise ci bopp réew mi. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur bi dellusiwaat ci communication bu Sénégal ci kanamu comité mbootaayu xeet gi saytu wàllu àq ak yelleefu doomu aadama yi. Mu dib communication boo xamante ni sama naataango nee na indi na coow ci biir gouvernement bi. Dafa mel ni sax Karim Wade dafa wéy di tere nelaw kii di Macky Sall. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur, mbir mi jur coow, jur confusion ak ay kàddu yu woroo. Yéenekaay bi di Quotidien ne ab cacophonie la, maanaam coow lu jéggi dayoo ci bopp réew mi. Lépp a ngi nag tukkee ci déclaration bi nga xamante ni directeur gi saytu wàllu àq ak yelleef yu doomu aadama yi nekk fii ci Sénégal di Moustapha Ka wax na ko. Moom dafa ne Sénégal noppi na ngir jox Karim Wade li nga xamante ni moo di àq ak yelleefam ba noppi damp ko. Mu dib kàddu yoo xamante ni ay site d'information yu bëri niki noonu sax yéenekaay yu bëri siiwal nanu ko. Loolu nag moo naqari ministère des Affaires étrangères ba tax mu génne ab bataaxal daal di weddi kàddu yi Moustapha Ka. Ci biir communiqué bi, ministère des Affaires étrangères ne Sénégal mosul jël mukk engagement ci kanamu mbootaayu xeet yi ne dafay réhabiliter kii di Karim Wade. Le Soleil jëlaat daal di yeggali ne communiqué yemu ci de, ndaxte nee na xibaar yi ñu siiwal fan yi yëpp dara ci tegewul ci dëgg. Loolaa tax yéenekaay bi di Soleil jàpp ne nguur gi weddi na kàddu yooyu. Laas moom jàpp ne lu ci mën am daal, jiixi jaaxa amatina ci mbiru Karim Wade bii, te boo moytuwul sax malaise bi ci bopp réew mi dina gën a yokku, ndaxte bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di L'Observateur, nee na ministre de la Justice convoqué na kii di Moustapha Ka ak Samba Ndiaye Seck ngir déglu leen, ñu jox ko ay firnde ci kàddu yi ñuy wax. Ndaje gi tey jii la ñu koy amal, ci 10 heures la ñu ko nattoon, waaye dañ ko puus ba ci ngoon gi, ndaxte ministre bi ci boppam dafay dem fële ca Touba ngir teewee cérémonie officielle u màggal gi. Les Échos moom ci coow loolu nga xamante ni Karim Wade indeeti na ko ci bopp réew mi, ne li leer ba leer daal, Sénégal moom moo nekk au banc des accusés, maanaam bu dee joxoñ baaraam am na daal, Sénégal lañ koy duut. L'Observateur jox kàddu professeur de droit pénal bi di Iba Barry Camara, laaj ko ndax nan la Karim Wade war a mën a def pour ñu réhabiliter ko. Iba Barry Camara li mu njëkk a def moo di fàttali ne pour ñu réhabiliter nit, faw mu toog 3 at gannaaw ba mu purger peenam, wala boog mu toog 3 at gannaaw ba ñu ko mayee grâce, muy condition yoo xamante ni Karim Wade remplir na ko. Waaye nag professeur nee na lu ñeel dommage ak intérêt yi tege ci ndoddam, réhabilitation bi munu ko fomp, ndaxte ci fàttali Karim Wade amel na nguur gi lu toll ci 138 milliards ci sunu koppar. Ci loolu professeur Iba Barry Camara ne même fu fekkee ne am na réhabilitation sax, loolu mënul remettre en cause bor bi mu warloog nguur gi. Loolaa tax mu ne pour demande réhabilitation bi mun a recevable, faw Karim Wade wone ne mënut a fay, wa ilaa mu prouver ne état bi décidé na ne du utiliser procédure contrainte par corps pour weñaar loxoom ngir mu fay ko. Lii la yéenekaay bi di L'Observateur tënk ci kàdduy professeur Iba Barry Camara. Beneen ab yéenekaay ak beneen ab mbir, Libération, ci mbirum terrorisme bi ñuy toppee kii di Mokhtar Joxaane. Mokhtar Joxaane nag, yéenekaay bi nee na ci autorisation juge d'application des peines yi, maanaam attekat bi saytu wàllu peine yi, nee na dañu ko génnee ca kaso ga mu ne woon, dem déglu jiwaat ko ca Division des investigations criminelles. Déglu boobu dafa jëm ci mbiru Mohamed Adamou, mu di prêcheur bu Boko Haram boo xamante ne 18 ci weeru octobre bi ba léegi mu ngi nekk ci mandat de dépôt. Lañu koy toppee mu di association de malfaiteurs bu ànd ak entreprise terroriste. Yéenekaay bi di Libération ne bi ñu defee Adamou ci garde à vue, moom dafa waxoon ne amoon na relation ak kii di Moussa Ndiaye, moo nekkoon recruteur bi fële ca Lac Rose, ak kii di Makhtar Joxaane nga xamante ni moom weddiwul ne daje woon na ak kii di Adamou fële ca Nigéria. Fii ci Sénégal moom, mbirum 94 milliards yi ba léegi di wéy di lëmbee. Walf Quotidien ne njaboot yi day yëkkati nañ ci ay kàddu boobaak léegi nu ngi leen di déglu, waaye wax nañu ci mbir mi. Mu di njabootu ñi nga xamante ni ñoom ñoo moom titre foncier 1451 R bi indi coow li ci jamono ji. Njabootu Mbëgguur Jaañ nekk ca Rufisque, ci biir yéenekaay bi di Walf Quotidien weddi kii di maître Ousmane Sey mi xibaar ne dafay porter plainte jëmee ci kaw société bi di SCI Thiandoum ñi nga xamante ni moo représenté héritier yu Mbargu Mbeng yi. Ci loolu nag njaboot gi ne mosuta porter plainte jëmee ci kaw Tahirou Sarr, te nee na sax ngir mbir mi leer dana porter plainte contre X ba noppi artu ne boo moytuwul dana wax, te bu waxee dëgg dana feeñ. Dëgg gi ci màggal gi moo di ne Touba fees na del ak i taalibe. Las moo nu ko xëy xamle. L'Observateur ne delloo nañu njukkal Bamba ci liggéey bi mu defal diiney l'islam. Le Soleil jëlaat daal di ne modèle mouride daal source d'inspiration la, maanaam ci lu ñu war a mën a sukkandiku ngir jàngee ci lu bari. Sud Quotidien moom ci biir màggal bi jàpp ne ndox mi moo doonoon doom bu góor fële ca Touba ndax ñàkk gëmu fa ñàkk. Yéenekaay bi nag daal di dellusiwaat ci bilan à mi parcours bi nga xamante ni police def na ko, daal dina teg loxo lu toll ci 219 ay nit, nangu lu ëpp 2 kilogramme yamba. Gendarmerie moom ci wàllam ne 8 nit ñàkk ñan seen bakkan, am nay 103 Nit yu jëlee ay gaañu gaañu ci 33 accident yu ñu recensé. Sapeur pompier moom ne recensé na lu toll ci 13 doomu aadama yu ñàkk seen bakkan ci biir accident yi. Source a ci wàllam ne màggal des contrebandiers, maanaam ñi nga xamante ni ay fraude ak yeneen yu ko demee moo leen yóbbu woon ca Touba. Am na ay médicaments yu bon yu ñu nangu, ñam yu bon yu ñu nangu, ak it ñi nga xamante ni dañ doon def naka sudul noonu, bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi du Sud Quotidien. Màggal gi ci atum ren ji daanaka cantakun yi fës nañ ci lool, li ko waral di wujjee gi ci ñoom. Aïda Diallo, yéenekaay bi di Les Échos ne wone na dooleem, lu ëpp milliard la jot ci addiya ba noppi nag jël géléem def ko miche wi, fas yéene ko berndele taalibe yi. Loolaa tax yéenekaay bi di Le Quotidien ne défier na bu baax kii di Serigne Saliou Thioune. L'Obs moom ne Aïda Diallo daal moom mooy reenu cantakun yi. Yéenekaay bi di Quotidien jëlaat ne li leer te leer moo di ne disciple Cheikh Béthio yi moom màggal gi ci xàjjaloo la ñu ko defee. Ñii ñu ngi woon ca Ngaabu fa soxna Aïda Diallo ne woon, ña ca des ca Jannatu Mahwa ca Serigne Saliou Thioune mi nga xamante ni xalif général des Mourides daf ko intronisé mu doon njiital cantakun yi. Waaye li am ci màggal gi ci biir cantakun yi am na ñu mu neexul ci ñoom. Kenn ci ñoom sax daal dina yëkkati kàddu ci biir yéenekaay bi di Quotidien, nee na ak lu munti am Cheikh Béthio mérité wul guerre bi diggante soxnaam ak kii di doomam, ndaxte moom Cheikh bi ñëpp xam nañ ne màggal gi moom rendez-vous bu mag la woon ci moom. Ñu yendoog jàmm.